Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara yi, maa ngi nuyoo di ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na albaqiyatu saalihaatu toftale gi luy atteem? Waaw, ki ko santaane woon de noonu la ko santaane. Ndigal nag jëfe la. Mën ngaa wax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Mën ngaa wax it nag subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, boole leen muy benn yoon, nga defaat ko bu mat 33. Ñaari anam yooyu yëpp rot na ci sunna ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj nee na julli ñeenti rakka bu la ilimaan rawee benn rakka, nee na bu demee ba cay jul rakka bu mujj ba, bu toogee di taaya, yow nooy def? Dañoo santaane ku fekk ilimaan muy julli na nga kàbbar fekk ko fa mu nekk di def la muy def. Kon bu ilimaan toogee di taaya na toog taaya, bu ilimaan sëlmalee mu jóg indi benn rakka bi ko defee taaya waat sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa gis ñoo xam ne bu ñu rombee ci armeel di ñaanal néew yi, buñ ñaanee ba noppi dañuy dëpp seeni loxo, nee na wal ca. Muy laaj ndax lu dafa sax ci sunna wala déet. Waaw, yëkkati ay loxo booy ñaan de lu ñu sopp la moom ci ñaan, nit ki tàllal ay loxoom. Waaye li gën a lëng nag mooy nga tàllal say loxo biir tenq yi féeteeg asamaan, loolu muy li ñu lëngal. Am na xadis boo xam ne ñaan leen Yàlla ci seen biiri tenq, waaye bu leen ko ñaan ci bitti tenq yi. Waaw, su ko defee nag am na nag ay woroomi xam-xam yu wax ne bu dee ñaanuk jañ balaa, loolu looy dàq la, ci ngay dëpp say tenq, bitti loxo yi féete kaw. Bu dee ñoddi ngay def, nga tàllal say tenq mu féete asamaan, bitti loxo yi féete suuf. Wala am nañu koy wax, waaye tàllal loxo yi daal moom sunna la, suñu sopp ci kuy ñaan mu def ko, tàllal ñaari loxo mu lënkale leen. Te bu ñaanee ba noppi nag mu raay ci xar kanamam. Xëy na tifleeg ak wal gi ñuy def moom, fiñ ko taamoo dëgg-dëgg mooy booy ñaan fuy metti, ku am fuy metti wala kuy ñaanal fuy metti, ñun la boo jàngee ba noppi wal ko ca, wal ci sa loxo raay ko, loolu dañ ko def fuy metti. Waaye bu dee ñaan Yàlla nii ay aajo wala ngir dàq balaa, moom tàllal loxo yi boo noppee raay ci sa kanam moo ci sax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne kenn ku ne ab sàmm la, te bu ëllëgee danañ ko laaj lañ doon sàmm, lam doon sàmm. Mu ne lu mel ne manifestation yi am ba nit faatu ci, ndax njiitu réew mi dana ci am responsabilité? Waaw, njiitu réew de dañ ko sàmmloo am réew. Bu fexee ba fu nekk la fa war a nekk nekk fa, jàmm rek di am, su boobaa moom jaanam wàcc na. Waaye su fekkee nag la war a am amut, te xëy na ay taxawaayam moo manqué ba loola xew, lu ca xew am na ca responsabilité. Sayyidina Omar radiyallahu anhu daana wax ne bu ak gileem fa kastalo woon ca barab sàngam, jàpp na ne bu ëllëgee danañ ko laaj, ndax moo war a defar yoon yi ba yoon wi mel ni mu war a mel, ba bu fa gileem di jaar ak lu mu mën a doon du loru. Kon njiitu réew it moo war a fexe ba réew mi ne ci jàmm ci kem kàttanam. Bu ci taxawee kem kàttanam jaana wàcc na, bu ci taxawut nag lu xew te ak ñàkk a taxawam ci la mu war a taxaw moo ko waral, su boobaa ab sàmm la te dañ ko laaj boo ëllëgee li mu doon sàmm. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku tukki génn bitim réew ñaata fan lañ ko may mu wàññi julli? Ak nee na bu nekkee ci dëkk boo xam ne gisu fa jumaa, bu àjjumaa nu muy def? Waaw, tukki de ci biir réew ak bitim réew ñooy am atte yi. Bu fekkee daal tukki bi mat na 70 kilomètre ak fa mu jëm, bu baa sunna la bu génnee dëkk bi mu dëkk mu tàmbalee wàññi ci yoon wi ba bu àggee fa mu jëm. Bu àggee fa mu jëm it te du fa am ñeenti fan yu tegaloo, bu baa day wàññi. Su fa dee am ñeenti fan nag day matal. Waaw, kon barab bu mu nekk daal di fa sax ñeenti fan yu toftaloo yu jokkaloo, su boobaa ñeenti fan yooyu day tàmbali di matal.
Kooko nag bu nekkee ci dëkk boo xam ne juma am na fa, bu àjjuma dikkee waa dëkk ba di julli àjjuma, war naa julli ji àjjuma. Waaye nag moom bala ko àjjuma war day war waa dëkk. Bu dee dëkk boo xam ne juma amu fa nag, kon moom bu àjjuma jotee na julli tisbaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam daa tollu diggante ne boroom këram doom ji ma ëmb juróo ko, luy atteem? Waaw, bu fekkee ne de boroom kër baa nga doon jaxasoo moom, nga xam ne daal ba gëjuñu jaxasoo, ñoo dëkk di jaxasoo, mu jekki-jekki wax ko loolu, loolu moom jigéen ji saxal na ne njaaloon lay tekki. Waaye nag du tee boroom kër bi jur doom joomu. Te saxal daal njaalo na, moom daa reconnaître ne njaalo na, waaye doom ji moom góor gi mooy doon baayam. Bu fekkoon nag dafa tukki lu ëpp 5 at, kooku moom bu nee ko juróo doom ji 5 at yoo xam ne gisewuñ, bu nee ko juróo doom ji ak bu ko waxut dañuy xam ne juru ko. Waaye bu fekkee ñoo dëkk moom di jaxasoo ci diir yoo xam ne bi ñuy jaxasoo moom mën na fee ëmb, bu fi jekkee-jekkee wax ne ko doom ji moom bu juróo ko, moom wax ju ñaaw la joo xam ne moom moo saxal ne njaaloo na, waaye doom ji moom góor gee doon bàyyam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ilimaan ju doon jiite julleeg néew waaye kabbar juróomi kabbar, muy laaj nuñ war a def. Waaw, maa moom yi de xam ne ilimaan kabbar na juróomeel, waruñ koo topp, waruñ koo nekk, nañ sëlmal ñoom, nañu sëlmal ñoom génn ci julli ga. Seenu julli dana baax, ilimaan it julleem dana baax nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku nekkoon ak soxnaam mu yàgg mu wooway juram ne ko yeew jéggal naa ko. Nee na wax mu ne ko jéggal na ko, waaye nag waxut soxna si dara. Nee na ginnaaw ba nag way juróo ñëw ci kër ga waxtaan ak góor gi bam dellu ginnaaw. Nee na mu dem, bam delloo nag la door a woo soxna doom ja ne ko nag yow sa borom kër da la fase woon, waaye muy laaj ba xam ndax fase mu dañ koy limaale ci fase yi wala déet. Waaw, dañ koy limaale. Te it bu fekkee ne ba mu ne ko jéggal naa la, mel na fase la ci yéene, kon mel na fase la, kon nangu na fay li, nangu na fay li. Fay li moom mooy maa waxoon génn naa ci, waaye na xam ne am na mel na fase moom, fase na soxnaam benn yoon, bu ko ñaarelee ñetteel ko nag dootu ko mën a takk dootul ba'da zawji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne daa am ku ko joxoon place sarcel ko ko muy jaay, nee na 6 weer yu ne ñu réglé séddoo bénéfice. Nee na place bi 1 700 000 yaakaar la wax ne la woon. Nee na waaja jékki-jékki ne ko danga may jox 1 million bi te féetewoo place bi. Nee na bi mu ko joxee nag muy laaj ba xam day génn asaka wala déet. Waaw, jëflante boobu ci boppam de moom daganut la njëkk a leeral. Jox la bitik sarseer la ko ngay jaay ngeen di séddoo bénéfice, loolu daganut, ndax yow ab liggéeykat la, ku ñuy jël di la liggéeyloo nga, waaye daa sarse boutique am di la liggéeyloo. Ku ñuy liggéeyloo daa war a xam li muy am ñaata la. Kooku li ngeen waroon seq mooy weer wu dee wala ay bis gu ne wala la ngeen déggoo bu ne mu fay la nangam, la nga jaay lépp nag moom moom ko. Bu ngeen bëggee di séddoo bénéfice boobaa ab bokk liggéey lay doon, da lay jox xaalis waaye du la jox marchandise, da lay jox xaalis, su ko defee yow xaalis bi nga dem jënd marchandise jaay, su waxtu wa jotee ngeen juboo nga génne capital ba mu la joxoon ngeen séddoo bénéfice. Anam googu ci la ñuy séddoo bénéfice, googu rek lañ may loolu, nga xam ne dañ bokk liggéey bi, bu ko defee boo perte da ngeen bokk perte. Bu dee fii nag moom yow kum jël di la liggéeyloo nga, la waroon di fay, ñu xam lim lay fay nangam la, waxtu wa ngeen ko war a um la ko war a jox bu jotee ñu xam ko, su waxtu jotee mu fay la ko. Ak lu mën a xew nag, su fekkee ne yow léegi yaa moom place bi, bis bi nga ko moomee noonu jàppal ne bis boobu ci ngay tàmbalee xool, saa yi bis bu dellusiwaatee te li fi nekk mat nisaab nga génne ko asaka. Li nga wax ni nag ay 1 700 000 nangam loolu motul nisaab, ngir mat nisaab asaka war ci day mat 3 millions jëm kaw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj xadis bi di wax ne anzilu naasa manazilahum, ndax xadis bu wér la ak luy maanaam dëgg-dëgg? Waaw, xadis bi de am nay wax, waaye am na ci borom xam-xam ñu ko wéral. Lu ci mën a xew maanaam lu wér la, maanaam mooy wàcce leen nit ñi seen wàccuwaay. Soxna Aïcha wax nañ ne ni doom mu ne ko mu ab yelwaan mu jox ko damitu mburu, keneen ñëw doon ko yiw mu daal koy indi dalal ko mu toog mu jox ko mu lekk. Dañ ko laajee ne ko kee da nga koo sarax rek mu dem, kii nag jox ko mu ne nag dañoo digal ñu wàcce nit ñi seen wàccuwaay.
Kon kenn ku ne di daye ba mu am ci àdduna, ci xam-xam, am ko ci ab cër, nga jox ko daye boobu, loolu lislaam da ko santaane. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ginnaaw doomi njaalo, sëriñ bi nee na du dem àjjana, laaraaf lay dem. Kon xëy na moom mën naa topp bakkanam, ginnaaw lu mu def ci lu baax du ko amal njariñ. Waaw, sëriñ bi de bind na nettali ñiy dëkke laaraaf boole ca doomi njaaloo, waaye ñu bàyyi xel ne laaraaf du béréb bu ñuy dëkk. Laaraaf ab béréb la bu ñuy nekk, ab diggante àjjana ak sawara la nekk, ab miir bu fay nekk. Ñi ña fay ne ab diir lañ fay nekk, maanaam jamono yi ñu àtte jaam ñi. Waaye su àtte bi jeexee ba nit ñi tasaaroo, ñaari kër rek amul, aljana ak sawara. Te li boroom xam-xam wax, ñooñu nekk laaraaf jamono jooju moom àjjana la ñuy mujj. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis ci Matlabul Fawzayni yoo xam ne dañ koy jàng, dañ caa wax ne dañ koy jàng ñetti yoon ak yu ñuy wax juróom-ñaari yoon. Muy laaj loolu ndax charte la ci wala déet. Waaw, sëriñ bi ko bind de moo ko bind noonu. Am yu mu bëgg, yu mu wax ne nañ ko baamu ñetti yoon, am yu mu wax ne nañ ko baamu juróom-ñaari yoon. Kon ku bëgg a def ndigalul jàng gi nag, kon noonu nga koy jànge moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku jënd ay bagage bitim réew te bu ko indee faw mu fayal ko duwaan ba noppi door a xam ñaata la koy jaayee. Mu ne su waxtu asaka jotee nu muy def? Waaw, moom de li nga xam ne fayalagu ko duwaan, na jàpp ne dëgg-dëgg jotagu ci, luy ñëw la te ak seegul. Bu fekkee ne waxtu asakaam jot na, na xayma lépp loola mu bàyyi ko xel, ñu jàppee ko lu mel ne bor bu ak seegut. Saa bu ci jotee ba xam ne nangam lay jar, mu xayma loola la cay tolloog asaka ja mu génne ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa àndoon ak ay nit ñu jël alali jàmbur. Nee na biñ koy séddale nag sédd nañ ko mu lekk lañ ko sédd moom. Ginnaaw ba nag xelam dem ci rëccu, mu bëgg a delloo alal jooju te xamut kam ko jëloon ci moom, nu muy laaj nu muy def. Bu réewal xamut ci moom dara, na ko ko saraxeel, na jël lu toll noonu saraxe ko te yéene borom yool ba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku xam jigéen ba noppi takku ko, luy atteem? Maanaam bu fekkee ku njaaloog nit la bëgg a wax. Bu fekkee ne da koo takk ca saasa, ginnaaw ba mu njaaloo rek ci saasa la ko takk, boobu pas-pas baaxut, dañ koy dindi, ndax jigéen ju ne ci laablu la, dañ ko war a laablu ci sa jote googu nga xam ne dëgganut. Bu ca laabee ba noppi nag suñ koy may ñu doon ko maye, moo xam ne nag am na bàkkaar bu rëy bu mu seq ak ndaw si, waaye lu araam moom du araamal lu daganoon, te jote gi mu jotee moom lu xaraam la. Su fekkee nag bi mu jotee moom toog na diir bu yàgg boo xam ne nii gis na fi baax ñetti yoon, kon dañuy jàpp ne set na ci laablu am na. Su boobaa man bu ko takkee dara nekku ci. Waaye li ñu bañ daal mooy mu joteeg moom te takk ko sëy moom te laablu ko, loolu mu daganut. Saa yoo ko defee dañuy tas sëy ba ngir mu laablu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndox yi nekk ci sachet yi la wax wala ballon yi la wax, leerul nañ ci man. Mu ne ndax mën naa jàpp? Waaw, ndox ngir mën a jàpp na doon ndox moo xam ne xet ga ak cafka ga ak melo wa soppiku wut ci loo xam ne baaxoo wut ànd ak moom. Fekk ñetti xet yooyu, ñetti melokaan yooyu, muy xet gi ak cafka ak melo, dara soppiku ci daal, su boobaa ndox mi mën naa jàpp. Wala soppiku ne waaye li ko soppi moom ndox mi ñoo dëkk, fi ndox mi jóge la wala fi muy jaar la, su boobaa it, wala daa juddoo ci ndox mi, su boobaa it du yàqu ndox mi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon tukki bàyyi fi ay bagage marchandise, nee na wax rakkam mu jaay ko, rakk yi nag jaay ko, waaye bi mu ko jaayee nee na jeneen rakkam ñëw ne ko lii nga ko jaayee, wax ki ko jënd ne ko liñ la ko jaayee jaaduwut. Muy laaj àtte bi loolu ndax dañ koy xàcc wala déet. Bu fekkee la wax dëgg la te aji jënd ji xam na ne liñ ko jënd jaaduwut, dana xam na ne aji jaay ji moo xamul prix, kon boobaa nag njaay ma du wéy. Fekkee nag lañ ko jaayee jaadu na, nga xam ne xëy na bëgg bénéfice bu yokk rek la nag, su boobaa dees ko xàcc lu dul mu neex aji jënd ji. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ndax nit ki sañ naa jël ay turu Yàlla di ko wird te kenn joxu ko ci ndigal. Waaw, bu fekkee ne lu tudd wird la, wird moom dañ ci am ndigal. Bu fekkee nit ku bëgg di tudd Yàlla rek nag, Yàlla moom moo santaane di ko tudd lu bari, jàng Alxuraan wala yenn xeeti tudd Yàlla yépp nit ki mën na koy def. Waaye yi nga xam dafa tudd ay, dafa nekk ay wérd nag, jóge ci suñu borom jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xëy na wàcc ci ay jaamam, yooyu moom ci ndigal lay jaar. Bala ko nit kee war a jëfandikoo, jëfandikoo gu koy jariñ, da ci am ndigal moom. Day jaamu Yàlla rek nag ci tudd Yàlla moom sañ naa di jël turu Yàlla, sañ naa jël Alxuraan di ko jàng moom, seet lam man, waaye na doon lu mën a saxal, lu néew néew te man koo saxalit, ndax yu baax yooyu li ci gën lu ci waay def rek mu doon lu mën a saxal. Wallahu taala alam.